أشكره شكرا يجر سيدا بشر ولا يجر نهوي كيدا. حمدا وشكرا لا سما برورا رب الورى وساسا غرورا. فقمت نازما لسي المقدمة مصليا بها على من قدمه تجيا كوني خديما أصنع وأن أفوز بالمقر الأصنع ملتمسا من مالكي أن ينفعا بها الذي يريد أن ينتفعا. جعلها الله بجاه المصطفى صلى عليه بسلام اصطفى نسما مباركا يقي الحسابا كما الذي كابدني أسابا. أرجوسة عابدة لله مع الكتاب ورسول الله سميتها جالبة المراغب في آجل كهاجل للراغب. قد انصرفت للمراد خائلا مع الصفاء بائتا أو خائلا.
Maa ngi ziyaare bokki taalibe yi. Sëñ Babacar, maa ngi lay ziyaare bu baax. Sëñ Pape,
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
maa jàmm ngeen.
لبيك ربي وسعديك والخير كله بيديك عبدك الراجي بين يديك مصليا مسلما على أكرم الخلق لديك خائلا.
Asalaamualeykum wa rahmatullah. Sëñ Mohamed Mbacke, maa ngi leen di ziyaare bu baax a baax a baax. Waaw, man de ku mel ni sëñ Babacar day ak bokkam ci ñuy seetaan neex na ma lool. Am na ñoo xam ne daal su ma leen fi gisee sama xel dina dalaat bu baax a baax. Ndeysaan, am na ñoo xam ne nag balaa ñu laa mën a woo rek nga jàpp. Waaw, sëñ Babacar, bëggee naa sa teewaay fii. Yéen ñi nga xam ne da ngeen a nekk bitim réew sax moom dama leen a sóoraale bu baax a baax nag, ndax waxtu wi xam naa ne léegi mu tàmbalee guddi, te boo bàyyee ba yenn waxtu yu jot rek dafay guddi. Mamadou Ka, yaa ma gën a ñaaw fuuf. Pël war naa wax séeréer daa ñaaw. Waaye yow sëñ Abdou Lahad, ana sa dàll yi? Saay samay tànk feeñul nag. Waaye ñu ngi leen di ziyaare bu baax. Yéen moom vraiment man waaw kay, waaw Kumba waay Fatou Moustapha Diop. Am na nit ñoo xam ne daal sama live bi bëgg naa ñu seetaan ko, bëgg naa ñu teewlu ko, bàyyi ko xel, ndax yàgg gi ma yàgg ak ñoom ci réseaux sociaux yi, te sunu ànd rafet lool. Mohamed Sey, maa ngi lay ziyaara bu baax. Booy, je sais que ñaaw naa loolu, ce n'est plus une information quoi. Baye Amdi, maa ngi lay ziyaara bu baax. Waaw, yéen moom vraiment sunu borom bi nga xam ne mooy def di dindi. Babacar Pay, sama rakk, sama rakki bopp, sama rakki xol, sama jarbaat Moustapha Absa, temps yi dangaa mer nag. Waaw, ñii may gis daal rawaan. Ah, Alaaji Géeye ngoog, Baay Faal bi ak a manqué. Waaw, ñu xaw a xaar tuuti nit ñi ñëw rek, et puis voilà, ku dugg partager. Vraiment sëñ Baara Seck, voilà, waxtaan wi moom day mel ni man mii maa ko te bu doon aw nit wu ma woo fi barab, dama naan man mii maa sàkkoo waxtaan ak yéen. Ndax nag quand même ñun ñu ngi bëgg a yàgg ci réseaux sociaux yi. Am na ñoo xam ne seen compte yi depuis 2009 la. Mine de rien loolu day def ay 10 at ak lu topp. Am na ñoo xam ne seen compte yi depuis 2010 la. Te am na ñoo xam ne bi nga amee compte rek da nga am lanteeg ñoom, ànd bi yàgg lool, rafet. Maam Biram Cuun, kooku sama mag la. Baye Jili, Baye Fall, Balla Mbay, kooku moom sama magi bopp la moom. Balla Kimbondo. Waaw, ànd bu daal, ànd bu yàgg la te rafet. Mais nag daal il est temps quand même D'une certaine manière de régler nos comptes, parce que daal am na yu bëree bëree bëri yu fi xew yoo xam ne jàpp naa ne kenn ku ne am loo denc ci sa biir xol rek, du ko régler, du ko rafetal. Te man je pense que maa gën a insignifiant ci ñiy wax ci réseaux sociaux yi, parce que bon, je ne suis ni activiste en réalité, ni influenceur, encore moins un lanceur d'alerte. Mais Yàlla dafay def booy wax nit ñi dañuy ñëw di la déglu, sexaloo leen lem, jëndaloo leen connexion, moomuloo leen. Te la sëñ Abdou Lahad Mbàkke mu baax ma waxoon rek mooy képp kuy wax ci mbooloo ñu lay déglu, nee na mursal nga ci ñoom. Nee na nag Yàlla nanga ko xam ba di leen wax loo xam ne dala leen jëriñ alaaxira ak àddina. Kon alaaxira la jiital, te mooy li gën a ñor, te mooy li gën a wér. Kon wax dëgg Yàlla, bu fekkente ne ñun bu ñu ñëwee di wax nii, nit ñi dañuy ñëw di déglu, parce que man live maa ngi ko njëkk a def ci bi coow yi amee kër Sëñ Tuubaa gi nekk Amérique. Bon, ma gis ne nit ñi dañuy insinuer ay wax yu bari yoo xam day gën a garaawal coow li. Te booba damay bind rek, xaw moon sax nu ñuy defee live. Yàlla def ñu wan ma ko, ma xool rek ma def. J'ai fait un live de 25 minutes, vraiment expliquer, leeral yu bari yoo xam ne jàpp naa ne boobu defar na lu bari, c'était quand même assez viral. Avant, je faisais des vidéos, des petites vidéos, dugal ko, wax li may wax, bon, jaarale ko ci sama compte Facebook bi, compte Facebook ba, compte YouTube ba sax daanaka nit ñi dañ ko signaler ba mu yàqu, alors que ñooñu sax man defuma leen dara. Waxu politique xëyuma rek di ci wax, parce que la chose politique en tant que telle ne m'intéresse pas, man je suis pas politicien. Alors dañ doon waxtaan rek, dañ daan def bi ñu commencé ba xam ne ñuy defee live, ñuy def ay live di waxtaan, waxtaan yoo xam ne jàpp naa ne am na njariñ, parce que après dem nañu ba ay 2018 ñu créé concept dog tënk yi, man ak ku mel ni Falilou Diop, ñuy invité ay nit di ci waxtaan, man mii mu di ma invité ñuy waxtaan. Ñun ñëpp nag Yàlla dogal suñu diggante vraiment rafet. Man musuma séqante kenn ay saaga ci réseaux sociaux yi wala wax bu ñaaw, loolu moom musul am, Yàlla dimbali na ma ci ba tey ji. Mais dafa am benn tournant boo xam ne dafa mat a leeral, parce que yooyu bu leerul rek nit ñi suñu ànd dootul rafet. Te même si c'est virtuel, ñun ñëpp dañoo ànd, ñun ñëpp dañoo ànd. Man dama doon def ay live, waxtaan ci yoonu murit, di waxtaan ci éducation, di waxtaan ci ay thèmes yoo xam ne dama koy jël wutal ko bis, di def ay recherche ci thème boobu, Google oo, Wikipédia yoo, ay vidéo yu may seetaan ak yépp, dajale lépp, def synthèse, def waxtaan. Vraiment nit ñi daan ko apprécier, mu am solo, am njariñ. Loolu man mii la jëkk a jariñ, parce que lu ma bëgg a waxtaane bëgg naa ko gëstu ba xam dëgg-dëgg mbir moomu nan la tëddee. Ba benn bis rekk ñu rey benn étudiant, Fallou Sène. Yéen ñëpp yéen a ngi koy fàttaliku, parce que UGB xale yi dañ doon def manifestation di réclamer seeni bourse. Ci biir manifestation yi ñu rey Fallou Sène ci circonstance yoo xam ne ba fii ma toog di waxtaan c'est assez nébuleux, kenn xamul nu mu demee. Bi ñu reyee Fallou Sène, ma def live boo xam ne amul lu ma ci waxul, amul lu ma ci waxul. Te attaqué naa gouvernement bi, attaqué naa principalement le ministre de l'Intérieur, monsieur Aly Ngouille Ndiaye. Man la ma gënoon, c'est que jour bi ñu reyee Fallou Sène laa def live bi, Babacar. J'ai fait le live le lendemain, parce que dañu rey Fallou Sène, ci ëllëg si ñu envoyé leen seen bourse yi par Wave.
Après ñu xam nga rek gouvernement bi seen communiqué yooyu ñuy def. Mais man daal loolu ça m'a fendu le cœur, parce que dama ne même numéro Fallou Sène en fait 30 000 francs yi dina ci dem quoi. Loolu musuma musu, maanaam loolu moo ma naqari. Ma ne pourquoi booy yi ñu leen di bàyyi ñuy manifester pour seen bourse yi ba ci ëllëg si nga xam ne def nañu jéey, rey nañu nit, ñu door a envoyer bourse yi, alors que même ki ñu rey dina jot boursam. Ba fii may wax ak yow, wallahi al azim, rey gi ñu rey Fallou Sène lu ma naqari la, lu ma naqari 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 la. Te la ma gën a naqari mooy li ñuy wax naan ku dee yaa perte, du mujj fenn. Man 96 laa am baccalauréat, donc bi may demee université ba fi ba tey jii, ay ñoom Balla Gaye ak toutes ces générations d'étudiants yoo xam ne dañ leen a boom, ba fi mu ne nii étudiants yooyu ñu boom kenn amu ci lu leer. Balla Gaye, Mamadou Diop, lu fi jot a xew rek ba ñu rey fi ay nit rek, wax dëgg Yàlla, rey gi ñu fi rey ay nit dara lu leer amu ci. Kon xëy na boobu boon man Sénégal laa nekkoon di gis yooyu di ko dégg, mais Yàlla moo def ma tukki dem France. Bi ma njëkkee tukki en 2006 dem France, comme man dama nekk nit ku observateur, la première chose que j'ai pas entendu pendant un bon bout de temps mooy klaxon. Sama xarit bi ma nekkaloon, ma ne ko: "Mais Papa Demba, mais man dégguma klaxon." Mu ne ma: "Booy, bienvenue en France." Ne ma xëy di nga maanaam comme yow di nga fi def une semaine, di nga ñam ordre, di nga xam pays développé yi nan lay doxee. May seetlu, man je suis très observateur, di xool, maanaam ci laa xamee ne boo juddoo Sénégal, yaroo fi, màggee fi, musoo tukki, yow da ngay jàpp ne li ngay gis Sénégal yi yépp lu normal la. Li fi normalul comme ñu rey nit wala comme oto fiir nit mu dee, yooyu yépp nga xam ne nit da ciy dee nii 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 comme ay weñ, pour yow dogalu Yàlla la. Mais man laata may tukki tamit, dafa am sama benn baay bu baax boo xam ne dañoo mas di waxtaan, muy sëñ Thierno Kane, ñépp a ko xam. Mu ne ma am na juróom benni dee yoo xam ne du dogalu Yàlla, dañ koy layoo ëllëg. Xam nga dafa yomb ku dee Yàllaa la rey, dogalu Yàlla la, nangam ak nangam. Am na yu ma ci junjoon. Bu fekkoon ne ku dee Yàllaa la rey rek amul benn explication, kon ki dem njabar nit mu dee kay, kooku moom wàcc na. Yàlla bëggoon a rey nit, jaarale ko ci moom mu jeex. Lu tax ku njabar nit ñu jàppee la ku rey nit, war la ci àtte, nga war ko layoo? Lu tax kayfiye yi nga xam ne sëriñ si dañ koy yor, te lépp loo xam ne da ciy lor doomu aadama, surtout lu koy rey, ñu bind ca ne lii soo ko defee bis sàngam, waxtu sàngam, boole kook nangam, bind ci turu nit ki, boo ko defee nangam kooka dana faatu ala kulli xaal, waaye nag bu ëllëgee danga ko layoo ak sa borom? Yooyu gis nañu ko. Kon am na ci yoo xam ni dana indi ay jafe-jafe ëllëg ci nit ki. Bokk na ci nit ki nga xam ne daa dem ba jàpp ne am na lu ko naqari ci àddina, mu xaru. Ki xaru Yàlla reyu ko. Ki nga xam ne daa jël fetal ni diw mii dama koy rey, jël fetal waaxu jël dem dóor ko nit ka mu dee, kooku Yàlla reyu ko. Kooku diw moomu ko rey a ko rey, ca lañ koy àtte ëllëg ak yeneen. Ndax daf ma ni nangam la ak nangam ak nangam ak nangam ak nangam ak nangam ak daa muy juróom benn, mu ne waa acca. Ma xam ne kon doomu aadama am na ay responsabilité yu ëpp lu xew rek mu ne dogalub Yàlla la. Loolaa taxoon ma tudd ko ci bis boobu ñu defee live wax ci mbirum Fallou Sène. Dëgg na nag, dépassé naa ci lool monsieur le ministre Aly Ngouille Ndiaye. Boobu moo nekkoon ministre de l'intérieur. Wax naa ko ay kàddu yu metti yu diis.
Te pourtant boobu fekk na ma xam ay mbokkam, jaxasoog ñoom, mais sama xol jeex na. Mooy ministre de l'Intérieur Macky Sall, mais ma yekk leen ko rek. Xëy na bu ma doon def live di saaga nit, mën naa jàpp ne keroog moom ndéem rëcc naa ci boole ay affaire teg ci turu ndey wala bàyyi. Xëy na jàpp naa ne mën na maa fay bañ a saagaati nit ci ay live. Ça fait un tollé mu explosé. Alors nit ñi nag jàpp ne man dama contre gouvernement bi. Mbir moo xew, ma wax ca la nga xam ne mënuma ko woon a ñàkk a wax, mais du woon dans le cadre politique. Cadre politique li ma ci dugal, jàppale gi ma jàppale Idrissa Seck ci période électorale, campagne bi ñu campagne képp, jàppale ko, élection ya jàll, mu jël deuxième, ma raxasu ci mbiram. Ndax man wutuma leader politique, awma leader politique, topp ma ci ginnaaw kenn, ndax man dama wutul ay poste politique ma daal, jàpp naa ne du sama vocation. Mais jàppale naa ko, assumer ko, wax ko, parce que nag booba nguur gi ma fi gis en face, li ñu def naqari na ma. Wax dëgg Yàlla, gis naa ne mën naa leen a combattre, ma jaar ci koo xam ne jàpp naa ne ku ko jàppale dina leen daaneel. Foofa rek la yem, weesuwu ko. Ma continuer ci sama logique di critiquer action wu gouvernement bi, di critiquer ay jëfi nit ñoo xam ne nañuy jëfee ak nañuy waxee tegewul ci yoon. Bokk na ci coowu tariqa yi fi am, murit, tiijaan, ci toile bi moo jëkk a am ay coow yoo xam ni nit ñi àgg nañ ci foo xam ne ëpp na dayo. Tey ay bokki tiijaan yu bari, ku mel ni Pape Samba Diop, mën na maa seere. Man maa jël samay responsabilité man ci sama bopp, fekk may gëstu ci république, di gëstu ci France na mu juddoo ba fii mu ëgsi, di gëstu ci fi ñu jaar avec les curés de la Vendée militaire. Nga xam ne ba fi mu ne nii 180 000 personnes yooyu dee Vendée, dañu jàpp ne loolu génocide la. Gis ca nag méthode yi ñu doon utiliser pour rey ce qu'on appelle les curés réfractaires. Bokk na ca ñañu curé yañ jàppoon, takk leen ak ay jigéen, xooj leen ci la Loire Atlantique. Bokk na ca ñañu xiifal ba noppi sànni leen ay rabi àll ñu lekk leen, ak yeneen xeetu mettital yoo xam ne def nañu leen ko. Ma gis ñu nettali yépp ne lii ñu leen def, gis naa ne jaar nañu fa ak Sëñ Touba. Ma xam ne kon Sëñ Touba était considéré comme un guide religieux réfractaire. Ma comprendre la véracité des propos yi nga xam ne mooy li ñu wax ne traité nañ ko Sëñ Touba, jaarale nañu ko fa. Il était réfractaire. Ma gis tamit ne waaw, dañuy wax ne convoqué nañ sëriñ si bureau ba ca Ndar, ne lan lañ leen di convoqué, ñoom ñooy ñan ak lu ñuy def. Yooyu jamono ma xam ne sëriñ sépp du ñu ay qaadi, te qaadi yi la ñu convoqué en 1895, parce que c'était l'année de la naissance de l'AOF. Ñu war a teg yoonu dëkk bi ci république, war di ko àtte selon les lois de la république. Ma ne kon du ñëpp lañ convoqué, du ñëpp fa daje, motif yi ñu leen di convoqué itam yii la. Ma ne kon affaire de xuloo la woon rek, parce que dëkk bi murid yi, tiijaan yi ak xaadir yi ñoo leen jur ak ceddo yi. Te booba jamono nekk na mbir mu bees moo xam ne nit ñi xamaguñ ko, yeewooguñ ci, ñuy xuloo rek, bu kii tamee sa morom, kee tam sa morom kese. Waaye ay lekk yàpp xaj ak yooyu yëpp, c'est des histoires, ça ne tient pas debout. Am na ñu bari ñoo ma ci merewoon, ay murit, wax ma ci lu ne. Alors boobaak léegi, est-ce que indi nañ fi preuve ne diw lekk na yàppu xaj wala yàppu mbaam? C'était des conneries, dara amu ci. Ma xam ne rek ñun dañu toll ci phase boo xam ne xuloo bañ daan xuloo ngir ay tariqa dafa war a jeex, parce que lépp luy gën a suude sunu ànd, di gën a defar sunu ànd ak sunu bokk, war nañ ko gën a fonk, gën ko jàpp, moo gën lu ñuy tàqale. Ñu dem di dem di dem di dem, live ba ma defoon te booba dafa am ku ubbi woon ay compte Facebook di saaga kilifa diine yi mu yoonu murit, te.
Te mu nekkoon benn tijaan. Après ñu génnee ay photoom, wax ne dafa photo ak sëñ Abdou Aziz Sy Al Amin. Ma ne leen lii sëñ Abdou Al Amin yëgu ko, diglewu ko. Nañu seet li ñu boole, nañ ko jàpp, ñu ciy ñafe, di ci sonn, di ci waxtaan ba lépp sedd, jàmm am. Yàlla dogal sëñ Sidi Muxtaar ñëw gën a dëgëral loolu lépp, gën a suude tariqa yi, ñépp ànd ànd bu rafet. Ñu dem nag ba beneen phénomène juddu boo xam ne après passé nañu 2019, élection yi jàll na, ñu dem 2020, 2000 Covid bi presque commencé. Man live yi ma def ci Covid bi ñu ngi ci réseaux sociaux yi. J'ai tout de suite compris ce qui se passait. Di ci wax, c'était complètement aux antipodes de la politique du gouvernement. Boobu gouvernement baa ngi ñafe pour ay confinement, di sonn, di tëj nit ñi. Ma ne leen mais lii amul njariñ, ces mesures liberticides là n'ont rien à voir avec nos réalités te du marché. Lan la jur? Tey am na ñoo xam ne gëmatuñ sax ne Covid feebar la, loru nañ ci. Lan la jur? Nit ñi dajale seeni dërëm ak seeni ñaari dërëm, dajale, état bi teg ci, OMS teg ci, mu nekk force Covid, nekk 1000 milliards. Furaas daal di xëddeen, kenn xamul fu xaalis boobu jaar. Tey jii il y a rien de concret boo xam ne état bi jël na ko teg ko ci loxo nit ñi, ne leen kat boobaak léegi biñ tàmbalee gëstu force Covid bi nii la demee. Te boobu dañoo def une dictature, on a suspendu les lois en vigueur dans le pays pour procédure yi gaaw, lépp ñu teg ko ci loxo président Macky Sall. Yàggul dara rek au mois de parce que ci biir Covid bi man ñëpp dama leen doon critiquer. Su ma gisee ne lii kat rafetul, dama koy critiquer. Ma def ma man le wahhabisme ne m'intéresse pas, mais dafa am kilifa goo xam ne li ñuy saaga kilifa yoonu murit, ndekete loolu ay am na ay audio, am na lu ne. Il m'en a envoyé, ma diglu ko. Ma ne ko man de du ma dem ak ñii ci terrain bi, damay gëstu lan mooy wahhabisme ba xam ko. Defoon naa ci live boo xam ne presque dafa nettali la naissance de l'Arabie saoudite. Ma gis nag ni am na ñu dugg ci live bi di saaga, parce que après su ma defee live dama koy xool. Bi ma duggee di gis ñu koy saaga, ma soo saagaa damay cliquer ci sa profil. Su ma cliquer ci sa profil, ma dem vérifier sa profil, yow yaay kan. Defoon naa ci post ba léegi mi ngi ci sama Facebook. Je leur avais dit que am nañu benn lien commun, mooy am nañu vision politique boo xam ne daa mel ni Pastef la ñuy réclamer wu. Ñoom seen Ousmane Sonko mooy seen kii. Ma ne nag mais ça peut être le hasard, parce que musuma dégg Ousmane Sonko mu wax vraiment wax bu dépassé. Post bi mi ngi fi ba léegi, vous pouvez le vérifier. Ñu continuer. Alors jour bi nga xam ne dañu dugal photo Ousmane Sonko mu ànd ak Akhenaton. Akhenaton xam ngeen taxawaayam, ak ñeneen ñoo xam ne ñi ngi ci réseaux sociaux yi, ñépp xam leen, musuñoo def lu dul saaga ay kilifa diine. Ma ne nag man kon est-ce que du lii mooy confirmer li ma doon seetlu boobaak léegi? Parce que nag depuis quand même un bon bout de temps maa ngi seetlu ne ñiy saaga kilifa diine yi, je répète, ils se réclament d'eux. J'ai été très clair, je n'ai pas affirmé parce que du ma attaquer directement koo xam ne man awma benn soxla ci di ko yàqal dara wala di ko déranger. Ils se sont tous réclamés de Pastef. Bi ma ko defee, post bi explosé, mais gisuma kenn ku ñëw ne ma ah monsieur defal ndànk yëf yi na déedéet. Ça a créé une scission entre man ak beaucoup de mes amis sur les réseaux sociaux. Mooy nit ñi kat dañ ñëw ñi commencé di saaga, yow nangam taan, alors dañ la jënd. Bon, j'étais en France, donc ñëw naa Sénégal, période Covid bi la, saaga yi départ, ku ne di wax, parce que dañu wax ni dañu ma fay pour ma attaquer Pastef. Ñu ne man ministre Aly Ngouille Ndiaye moo ma fay pour ma def loolu. Parce que Aly Ngouille Ndiaye li ma ko yekk yépp, ma toog ba situation am ci réew mi boo xam ne du ma dellu siwaat ci détails yi, ma ne mais man comme maa ngi Sénégal te à l'extérieur dama doon def ay live, Man, est-ce que je ne chercherai pas à rencontrer le ministre de l'Intérieur pour expliquer ko ne ko lii xam naa ci dara? Ma def post wax ne je veux rencontrer le ministre de l'Intérieur. Xam ngeen man Ali Poto Lampak loolu laa ko daan wooye. Son neveu vient, Aly Ngouille Sarr, mon neveu, il m'écrit un message ne ma: "Tonton, boo bëggee gis grand bi, amul problème." Moo ma introduire sans protocole, sans dara. Ma ñëw toog man ak ministre bi kese ci saalam ak Aly Ngouille Sarr mi ñu ñetteel. Bi may dem këram, wax dëgg Yàlla, demeewuma xel mu dal, parce que dama ne kii man nu ma ko mën a yekkee li ma ko yëkk yépp ci desew Fallou Sène bi ba pare dem këram, man xaruwuma. Est-ce que kii, est-ce que mbaa duma dem këram mu jàppalu ma? Ma dem rek toog ne ko nag damaa ñëw di waxtaan ak yow ci situation sàngam, bëgg leeralal la mbir mi ni mu demee. Mu toog di ma déglu, ma di ko ko leeralal, di ko leeral, di ko leeral ba mu àgg. Mu ne ma: "Man de, j'avais de bonnes informations, wax dëgg Yàlla, ci mbir mii, waaye nag amoon naa jaaxle ci lii ak lii ak lii, te loolu dindi nga ci sama kumpa." Ñu waxtaan ci Sëriñ Touba ba mu génnee barkeelu boo xam ne ci sëriñ bi la jógee, defal ma ci ndox, ne ma naanal. Ma naan ca diwu, ñu nodd tàkkusaan, ñu julli. Bi ñu jullee, man maa ko tàllal samay loxo, mu ñaanal ma, ma yeewee ko. Wallahi azim, ba fii ma toog di wax ak yow, ministre Aly Ngouille Ndiaye musul yëkkati 100 francs jox ma ko ba di ma sant may attaquer qui que ce soit. Mais attaqué wu ma woon Pastef parce que je voulais attaquer le parti wala le projet. Man booba, comme dama baaxoo di critiquer mbir yoo xam ne tegewul ci yoon, jàppoon naa ne dañ koy jël de manière positive, wax ne kat ñun ñi nekk di réclamer wu ci sunu Pastef di saagay kilifa diine dañ ñuy yàqal, faisons front contre ces gens-là, xeex ak ñoom. La réponse a été autre chose. Vraiment, Yàlla dogal boobaak léegi sax mel na ni am na digg wu mu def ci sunu diggante, digg wu mu def sama diggante ak militant Pastef yu bari. Lu ne dañ koy wax, lu ne maa ngi koy dégg, mais c'est pas parce que da nga ñëw Sénégal nekk fi que bu fekkee da ngay militer ci benn parti, ña des ci yeneen parti yëpp doo ci xam kenn. Dëkk bi ñëpp ay mbokk lañu. Ñun am nañu ay mbokk ci ñaari côté yépp, ba ci yeneen parti am nañu sax ay mbokku leader de parti. Kon boo nekkee ci dëkk bi, faww di nga jaxasoo ak ñépp. Mais fii ñu toll, fii Sénégal toll tey jii, dëkk bi, képp koo xam ne yaa ngi fiy wax wala nga fiy def dara, il faut que ñu lijjanti sa appartenance politique d'abord pour xool ba xam ndax yow dëgg bii nga wax dëgg la, est-ce que dëgg bu am njariñ la wala du dëgg, est-ce que fen wi nga fen alal a tax wala àddina. Man day, wallahi azim, musoo kenn musul commandité sama live, kenn musul ne ma defal live ci nangam, nga wax ci nangam, ma jaar ak yow barab sàngam, musul am. Attaqué naa président ba tàyyi, wax naa ci gouvernement bi ba tàyyi, mais lu dul Ali mii ma cité, kenn du indi live boo xam ne bu ma toogoon di ko déglu damay rus, parce que li ma doon wax gouvernement bi tegewul ci dara. Toujours damay critiquer des faits en apportant des preuves factuelles et en essayant de trouver des solutions, parce que nag Yàlla dogalul ne man dama bëgg di wax pour wax, ku ragal wax laa, waaye itam waxuma pour di saaga kenn wala di wax kenn lu bon. Musuma def live wala may fayu wala may tontu ci koo xam ne man mii maa ko taxoon a jóg wala ku ma jege ngir régler ay problème. Kàddu gi ma nga xam ne maa koy waxee, lu mat 400 nit ak lu topp di ma seetaan en direct, te bu sama kàddu daanoo, ça va être des milliers de personnes. Moomu ma ko, làmmiñ bii may waxee moomu ma ko. Li ma ci war weesuwul ñett yii, mooy jàng Alquran, julli ci yonent bi, digle lu baax, tere lu bon. Loolu ñeent yi la ma ci sama Sëriñ Tuubaa digal, ci laay jéem a nekk sama kem kattan.
Leblewuma ci, fayuwuma ci, dóoruma ci, xuluwuma ci, xeexuma ci. Dem nañu ba léegi fi mu toll nii, soo waxee comme dañuy lijjanti sa appartenance politique, ñenn ñi dañ naan duma ko déglu parce que dafa contre waa Pastef, duma ko déglu parce que waa APR dañ koo jënd. Loolu demeewul noonu. Loolu lépp ay wax la yoo xam ne dañoo dem ba bëgg ko imposer Sénégalais yi, que képp koo xam ne Sénégalais nga fi mu toll nii, dangay am appartenance politique pour di wax wala pour di bañ a wax. Ñaar rek a fi ne. Gis nga ñi nga xam ne dañu réew rek di saaga, ñooñu d'accord naa ci ñu yar leen, parce que ñun ba ñuy live booba, boo amee 10 wala 20 wala 30 personnes yu lay seetaan, doy na sëkk, da ngay wax sa soxla ko. Après ku bëgg a seetaan seetaan. Mais saagakat yi ñoo exploser les audiences. Kon ñiy saaga am nañu ci responsabilité, waaye ñi leen di déglu aussi am nañu ci responsabilité. Saagakat moo jëkk a am 1000 en direct, saagakat moo jëkk a am 10 000 en direct, ñuy wax lu bon. Mu nekk nag phénomène boo xam ne mujj na yaatu. Koo amal problème rek daal di taal sa téléphone, saaga ko ba mu xonq cur. Ku la neexul, kuy leader, kuy kilifa, kuy kilifa diine, kenn desut. Te tey àgg nañ ci sommet bi, parce que dem nañu ba Cheikh Mahi Ibrahim taxaw wax ni maanaam xam naa sax ni bu ma waxee dinañu ma saaga. Wax dëgg Yàlla, war nañu kon ñun ñu góorgóorluwaat, jéem a xool sunu bopp, xoolaat toile bi, xool doxalin bi. Lu ma yóbbee xalaat bi mooy li xew démb Ngor. Wax nañ ci ci koor gi ci télé bi, wax naa ci à l'insu du maire. Le lendemain ñu def émission encore plus, invité maire bi mu ñëw. Presque mu mel ni man ba may wax, la ma doon wax ak li maire bi doon wax benn la. Kon li nga xam ne moo xew Ngor, wax nañ ci, mais dangay dem ba yàgg nga ne waaw, moo man est-ce que su ma waxee dina am njariñ? Parce que ñaara may déglu, mooy ki jàpp ne dañ maa jënd ak ki nga xam ne moom jàpp na ne daf maa jënd, parce que damaa jékki-jékki rek daal di noppi, jàpp sama njàmbur, jàpp ne sama wax amul njariñ, may dox sama yitte. Mais man je me suis rendu compte que loolu su ma ko toppee, topp ne famille Fallou Sène bi ñuy def élection présidentielle yi 2019, meetingu Benno Bokk Yaakaar ba seen buntu kër lañ ko defee, jàpp ne sénégalais yi bëgguñu justice, jàpp ne sénégalais yi jaruñu ko. Damay dem ba yàgg man ma abandonné loo xam ne ki ma ko sant bëggul woon ma doxee ci noonu. Kon axa kay danaa wax, parce que wax ji am na njariñ. Su ma waree wax damay wax, bu ma kenn jéem a noppiloo, parce que tey jii li may wax c'est très constructif, lu am njariñ la ci société bi, lu baax la. Du sama xam-xam, du sama xel mu rafet, du sama làmmiñ bu neex, du sama alal. Yàllaa koy jaarale ci man muy génn, nit ñi di ko jariñoo. Kenn waru cee jiitu le président de la République, parce que ñun li ñuy wax, wax leen ne le en amont jéem leen a régler problème yi balaa muy dégénérer, ne balaa ay bakkan di ci wadd. Bu ngeen ko doon déglu di ko defee, lu bari du am. Waxoon nañ leen ni Ngor lu mel nii dana fa am te jeexagul, parce que tey jii xaaj nga suuf sa lii gendarmerie, lii lycée, mais ce lycée là va porter le sang, alors que mënoon na nekk lycée boo xam ne du ñu fàttaliku mukk ne deretu doomu aadama daa tuuru ba noppi ñu door a woote ne kaay leen ñu wut pexe. Lu tax bakkanu doomu aadama woyof ci réew mi bii xeetu woyof? Barki démb ci biir koor gi, man dem naa ba ci koor gi ba yàgg ma tiit, ma ne est-ce que sénégalais yi xam nañ ne ñu ngi ci weeru koor? Kayaar, Guet Ndar ak Mbooro di reyante, di sotti ay nit essence, di leen taal. Ñenn ñi nekk ci situation boo xam ne buñ ca génnee it li des ci seen dundu sekel yooyu daf fay des ci loo xam mbaal mii nga war a nappee duma nappee mbaal mii. Ñu ne loi ak règlement am na ci, Ministre bi ko yor taxaw ne dinaa recueillir information yi, dinaa ko remonter président de la République. Loolu mooy irresponsable dëgg. Léegi nag ñu dem woow communauté lébu, ñu ñëw ñu nëpp nëppalaat ko. Problème boobu réglé wul. Xoolal, depuis des années, événement mars yi fi jaar, gone yi ci faatu yépp, li taxoon sax dangay dem ba yàgg nga jàpp ne ku dee yaa perte. Boo ko waxee ñu lay saaga. Bi ma koy wax du woon soxor, du woon bañ ko manifester. Man duma manifester, waaye manifester droit la boo xam ne ku mu neex mën nga koo defi. Mu nekk manifestation pacifique, nga wax lu la naqari, wax li la metti, ñu encadré la nga ñibbisi. Buñ la autorisé nga def, bu fekkee refusé nañ la te appuyé ko ci lu am fayda, nga bàyyi. Noonu lañ ko doon bëggee. Mais boo gisee ñu mujj wax ne bu leen manifester di ndax ku fa dee yaa perte. Ana 14 yi nga xam ne ñoo dee woon ci mois de mars? Ana 3 yi dee dem barki démb? Ana ña dee woon université? Ka dee dem na, waaye ay bokkam ñàkk nañu mbokk ba noppi ak te amu ca. Mu tax kat mu am ndàmpaay ci seen biir xol ne kat ah, ñi def kat jàpp nañu leen. Ndàmpaay am na ci matériel, mooy jox nañu leen alal kat, dëfalee leen ko, def ko ab jaxal. Loolu lépp amu ci. Ku dee daal ñu régler ko, régler taf yëngal. Buñ ko manee, buñ ko defee, bu weesoo kenn ku ne doxi say soxla. Te it président day tweeter di jaale ay dëkk yoo xam ne bu ko bindee sax ci ngay door a xam ne dëkk boobu am na. Mais ñun ñi nga xam ne ñooy waa Sénégal, njaal kenn du kenn sa doom du dee nga bind un tweet wala nga bind post Facebook ne sama doom dee na, maa ngi koy jaale sama bopp. Dana la naqari, dana la metti ba àddina sépp xam ko. Dana naqari say bokk, dana leen metti ba àddina sépp xam ko. Réew mii la doomu aadama amul valeur. Réew mii la nit di dee, gouvernement bi génnee un vulgaire communiqué fii ci Sénégal. Waaye wallahi azim, ku tukki dem Europe wala nga dem Amérique, ñu ne la gone réer na fa, état bi mobiliser ay moyens yoo xam ne wallahi azim mën nañoo wër mbooloo, armée bi di lu ne lu ñu soxla rek. Buñ nee ci dex bi la wala randonnée la doon def wala dafa disparaître, télé yi, rajo yi, kenn du noppi. Sunu presse bi nga xam ne léegi presse bi xar na ñaar, moitié presse bi ñi ngi attaqué gouvernement bi, moitié presse bi ñi ngi attaqué opposition bi. Kenn informé tul juste et vrai, rawatina nag des événements yoo xam ne dafa concerner directement la population sénégalaise, le citoyen lambda. Politique yi daanaka nit ñi li leen ci ñor mooy ñu wuy si leen bu ñu wootee, ñu ànd ak ñoom woteel leen, buñ paree sànni leen. Nañu góorgóorluwaat te xam ni réew mi lu ëpp ay nit nekku fi, te nit ñi fi ne, maa ngi leen di wax ne ëpp nañu 20 millions. Buñ nee 17 millions de Sénégalais, war nañoo xam ne am na 3 millions d'étrangers, te 17 millions de Sénégalais, c'est un chiffre totalement faux. Wallahi kum jaral nag, bàyyil ba digg bëccëg nga jaar ci yenn quartier yi. Man li ma gis ci aw nit diggante Yëmbal, Kër Massar, fi tarkindaa yi dëkk nu mu tudd jàmm gën, gis ko ci Pikine, gis ko Géejawaay, gis ay ruq yoo xam ne ba ma fa duggee man ci sama bopp dama tiit, parce que dama jàpp ni fii ma dugg moom maanaam sama xel dalul boog. Te bëccëg timis bu la fa fekkee da ngay lox, parce que da nga xam ne quartier bii moom boo fi dëkkul nekk fi du sécurité ci yow. Te sécurité ñépp a ko war a am, kaaraange réew mi ñépp a ko war a am. Te léegi kan moo am sécurité ci dëkk bi? Ñun am nañu ay moyens pour sécuriser dëkk bi, parce que saa buñ nee Ousmane Sonko dina sëqët, nga gis ñu quadriller dëkk bi yépp, rond-point yu sensible yépp, quartier yu sensible yépp ñu taxaw fa. Waa ñun Auchan daf ñoo gën? Est-ce que ñun Total daf ñoo gën?
Fi mu ne nii, Auchan boo jub wala Total boo jub, Arsenal bu doy sëkk ak mbooloo mu doy sëkk nga fa taxaw di ko di leen garder. Pourquoi? Parce que xam nañ ne ay cible lañu. Waaye ñun jaar leen cité góor gi, fi mu ne nii fi ñuy def BRT bi la fa rangaloo ci sécurité ak rond-point ba nga xam ne moo nekk ci biir boo traversé, mais loolu mën naa sécuriser am réew. Kon li ñuy def ñoo ko tey, bëgguñu aar nit ñi, seen bopp leen ñor. Quand ils sont aux commandes, ils n'en font qu'à leur tête. Seen kaaraange bopp ñor na leen, seen njaboot ñor na leen, seen aveniru doom ñor na leen. Wutatuñu ay kër, seeni doom lañuy wutal ay appartement di jënd di tëj. Wutatuñu ay suuf, seeni doom lañuy wutal seeni suuf ak seeni sët. Bu jàng jotee ñu fayal leen ci école ya gën a cher. Bu génn jotee ñu lijjanti kayit yi ñu génn jàng bitim réew. Ñun baadoolo yi ñu ne ci dëkk bii, bu reyante jotee ñu ne leen génn leen nu reyante, ñee far ci ñun rey ñu, ñun ñu sànnante ay xeer, li ci des ñu lijjanti ko. Xawma kañ lañu mën a defar ay cocktail molotov di ko defar. Mbir nag doo gis situation bi mu taxaw nii rek nga constaté ko, xam ne li ma gis kanam la jëm. Nit ñi bañuñu Macky Sall, bëgguñu Ousmane Sonko. Nit ñi ñoo sonn, nit ñi ñoo gisul seen bopp ci réew mi. Nit ñi doxalinu dëkk bi moo metti ci ñoom. Charge yi diis, loyer yi diis na, dépense yi diis na, droit de douane yi ci oto yi yokku na, courant cher na, ndox cher na, sécurité amul, circulation bi xat na, xol yi xat na, parce que lii lépp am xol bu yaatu ak mbégte xaju ci. Li ci mujj mooy gis nga nawet bii fi mu ne nii, bu ne toq pepp ndox ci ngeen di commencer di dégg ci Ndakaaru loo xam ne nit dina fi toog ci otoom bëgg a ñibbi këram def fa 4 waxtu wala 5 waxtu. Dañu ne dañuy liggéey, liggéey dañ koy organiser. Mbedd yépp gas nañu ko, mbedd yépp baare nañ ko, mbedd yépp bloqué nañu ko. Booy xëy boo gisee oto yi ni ñu rangaloo, nga xam ne Dakar bu fa pétard tàkkoon képp heure de pointe musiba dana am. Kon il est temps que l'État prenne ses responsabilités, jéem a organiser nit ñi. Ñun nan nu may jàmm, nuy waxtaan ak nit ñi. Président bu ñu bëggee gis ci mbir, laaj ñu ci xalaat, waxtaan ci ak ñun, bu ko neexee wooñu. Beneen opposant bu ko bëggit, bu ko neexee wooñu. Nekk lu ñu fi kenn, réew mi lañu fi nekkal. Waaye xam nañ ne li ñuy wax amal na njëriñ réew mi, amal na njëriñ waa réew mi. Boo toogee 3 weer nag defoo live, ñu ne dañ ko jënd, diw la xamanteel wala diw la jàppanteel ba waxatul. Te li ñuy wax du lu bon. Man saagawuma Macky, saagawuma Marème, saagawuma ministre, saagawuma député, saagawuma opposant. Loolu ñoruma. Li ma ñor mooy réew mi am jàmm. Li ma ñor mooy réew mi baax, réew mi jag. Te mbir mu ne dama cay wax, te mbir yi may wax yépp lu ci ne la ma cay wax, boo demee gëstu ko di nga gis ne mbir moomu am na njariñ, am na njariñ kat. Waaye dañu jàpp rekk ne règlement de compte politique bii nga xam ne moo am diggante Benno Bokk Yaakaar ak APR, ci ñépp ci lañu focus. Mais liy def jéye ji du jóge foofu de. Liy taal réew mi bu dee takk du fa jóge de, du jóge ci opposition bi, du jóge ci pouvoir bi. Xam ngeen fan lay jóge? Ci loo xam ne jàppoon nañ ne lu ñàkk solo la, jàppoon nañ ne lu ñàkk fayda la. Waa Ngor xamoon ngeen ne duñu bàyyi gendarmerie langaamu ci ñoom, mënoon nañ jur loo xam ne moo gën a garaaw lii. Beneen situation dina amaat feneen, leneen dina amaat feneen. Ñu jàpp ne tant que y a pas des engagements politiques, jaruta toppatoo wala jaruta teel a régler. Ministre yi nañu xam ne ay surga président lañu. Ñu ubbi seen téléphone yi di dem ci yi nga xam ne moom lañ leen di liggéeyloo di ko toppatoo. Député yi nañu dem, même bu fekkee demuñu assemblée, nañuy dugg ci gox-goxaat yi di xool nit ñi li ñuy dundee. Au conseil des collectivités territoriales, lii amoon na ci wàll. Taluñu dara Lu dul dinaa nekk candidat, duma nekk candidat ak changer. Médiateur de la République anamu? Lu tax ay bakkan di rot ñuy door a seet ay solution? Pourquoi? Parce que xam nañ ne ku dee perte nga. Tey li ñuy wax mënta ne, am na loo xam ne mënta wéy dee ñu nëpp nëppal. Yenn ñenn ñi événement yii, ñenn ñi seen bët tuuru na ci fuñ jëm ak benn bët, ñenn ñi amee nañ ci laago yoo xam du deñ ba mukk. Te lépp rek jeu politique rek, calcul rek, fooye nit ñi rek, fooye askan wi rek. Diw du bokk ak tax fi yëngal taqale, lijjanti noo éliminer candidat, lijjanti koy dugal ak koy génnee. Loolu taxuñoo jóg. Li ñu tax a jóg mooy am réew mu tege ciw yoon, tege ciw yoon faw. Président Macky Sall, mbooleem ñi jàkkaarloog moom naan ko deuxième quinquennat, nga xam dañoo bàyyi waxu troisième mandat naan deuxième quinquennat, ñoo la gën a xam ne seen bopp a tax ñuy wax. Waaye Macky Sall moom namatul dara ci nguur, parce que li muy nguuru nguuru na ko 12 at ci réew mii du lu yomb. Mais ñooñu ñoo nekk ci loo xam ne bëggatuñu mu jeex, te fawwu dana jeex. Yàlla xeet yi sax da leen a wutal ay dig. Li ñu yor it mu ne luy jeex la. Kon na nit ñi gëm Yàlla. Maa indakum yanfadu wa maa indallaahi baaq. Li fi Yàlla rek moo sax. Kon lépp loo xam ne doomu aadama yor na ko ci loxoom, na xam ni sëñ Abdou Lahad la ma waxoon mooy dëgg. Àddinaa ngi nii, tekkiwul dara, mi ngi nii. Lum la jox rek ci waayam la ko jëlee. Moo tax sëñ Abdou Lahad mayul àddina dara, ndax du ànd ak workat, du ànd ak ku tekkiwul dara. Moo tax la mu doonoon xalif général des mourides yenuwu ko, da koo liggéeyalee Serigne Touba. Dégg ngeen sëñ Mountakha muy wax naan man xilaafa geeg yooyu yépp de, man liggéeyal sëriñ bi rek, man sëriñ bi rek a ma ñor. Ku ne war ngaa fexe ba bind sa tur foo xam ne dara du ko far, te jëf ju baax ak pëstéef ak bëgg lu baax ak taxawu réew mi képp moo ko mën a maye. Waaye du dajale ay alal ak dajale ay yoo xam ne bu ëllëgee du la jariñ dara. Fii ñépp xam nañ ne kenn wératul, nga dajale milliards yu dul jeex, mu wóor la ne ci alalu askan bi lu jóge. Am leen yërmande ci nit ñi, dugg leen ci quartier sensible yi, xool nit ñi li ñuy dund. Macky Sall na taal ay drone ñu daw 16 heures ba 18 heures, mu xool nit ñi li ñuy daj ci tali yi, ci quartier yi, diggante Grand Yoff, Liberté 6, VDN, autoroute ba ville. Comment les gens circulent dans ce pays entre 16 heures et 20 heures? Comment les gens circulent dans ce pays entre 5 heures du matin et 9 heures, 10 heures, 11 heures, c'est pire encore. Na jéem a xam dëgg, na jéem a jaxasoo ak ñi koy wax dëgg. Waaye ñi nga xam ne boo leen wooyee ñu ne la président lépp baax na, troisième mandat rek, nit ñi kontaan nañu, waxuñu dëgg. Les biens de ce pays sont très mal répartis. Nañu xalaat les couches les plus démunies. Am na ñu amul courant ba tey, am na ñoo xam ne amuñu ndox mu set mu ñu naan ba tey. Bu ñu demee fii ba ndox laal suuf, am na ñoo xam ne amaguñu jiwu, am na ko xam ne amaguñu engrais, am na ñoo xam ne pesticides yi ñuy jëfandikoo jural na leen ay cancer ba ñu ngi dee. Sénégal bokk na ci dëkk yi nga xam ne en matière de pesticides amul presque restriction. Nañu góorgóorlu ndax ñëppay dee. Nañu góorgóorlu jéem a liggéey ci réew mi loo xam ne dina am njariñ. Ñii ministre nañ dem seeti ancien ministre yi, laaj leen seen situation ca ñi ña nekkoon ci Abdou Diouf. Ñii député nañ dem xooli ancien député ya. Président nañ xool ancien président yi. Privilège yu àddina yii kenn mënta tee mu jeex, bàmmeel kenn mënta tee mu fees dell, waaye jëf ju baax kenn mënu ko fee jële day sax. Ku ko fi jëf nit ñi di ko wax, di ko fàttaliku, di la ñaanal ba ëllëg. Noonu nag lépp lu nu gis ne war nañ koo dénoncer ci dëkk bi, incha allahu dinañ ko dénoncer. Saagawuñu kenn, Ànduñoo kenn politiquement. La ñuy defante ci seen biir ñoom la concerné, suñu yónniku ci. Ba keroog ngay xam ne kat lii nag day lor askan wi. Ñoom nañuy daje ci restaurant yi guddi di waxtaan, bu bëccëgee ñuy xuloo ci plateau yi, loolu ñoom la concerné. Waaye daal bu ñu dugal mbooloo mi ci ay caaxaan, bu ñu leen dugal ci ay fitna, nit ñi àgg nañ ci xol bu jeex foo xam ne amatuñu respect ci kenn, ndax jàpp nañ ne li leen naqari diw moo leen ko teg wala diw. Kilifa diine yii kenn gisatul nit ñi di leen wormaal nañ leen wormaalee woon, ber leen nañ leen beroon, ñuy ñaanal réew mi, di liggéey, di dimbali jaam ñi. Wallahi azim, balaa ngeen di saa kilifa diine yi, waroon ngeen a dem ci seen kër yi suba teel. Bari na ci ñoo xam buñ bankoon seeni yoxo, kër yu bari duñu lekk, waaye lañu am ñu ngi koy bokk ak nit ñi, ñu ngi leen di dimbale, di leen laaye biir. Am na ci ñoo xam ne seenu jaxasoo ak nguur mënula ñàkk, ndax courant, ndox ak yenn yi nguur a ko yor. Luñ ci mën a def lu baax lu ne wax ci ak nguur gi ba loolu am, loolu mënula ñàkk. Sëriñ si mënuñoo beru nguur gi taxaw nële di saagante ak ñoom, du seen rôle. Ñoom daa am luñ leen sant, nguur gi mu am luñ leen sant. Ñun ñi ci diggante bi nag nga xam ne ñun dañuy dugg ci mbedd mi, di dugg ci quartier sensible yi, di yéeg di wàcc, ku toog ak ñun laaj ñu lu xew ci biti dinañu la ko wax. Bu dee loo xam ne saayir moo la koy leeral la, ndax ñi am baatin ñoom am na lu ñu xam. Waaye ñii tëju ci seen bureau yi, tëju ci seen palais yi, ñemeetuñoo jàkkaarloog aw nit nii di wax ak ñoom nii directement sans filtre. C'est parce que la situation est grave. Te képp ku ñu fal war ngaa mën a taxaw sax askan, jàkkaarloog ñoom di waxtaan sans filtre. War ngaa mën a dajeeg n'importe qui rek droit ne ko waa saay dëkk bi nu mu demee ndeysaan. Waaye boo gisee nit ñi buñ dawee seen sa oto di yuuxu président yaa fi ne, nga gis ko ne jox ma numéro bi, parce que lañ koy wéev a tax ndeysaan. Te loolu dana ko suqalee néew. Te loolu xewi na. Am na ci loo xam ne mën naa yaatu te du siiw, du jaar foofu. Sénégal li fii ay jeunes, am na ci ñoo xam ne waroon na weer wu jot minimum ñu jot ci seen Wave 75 000 wala 50 000 wala 25 000 yoo xam ci état bi la jóge. Wallahi ñu ngi yàq lu ko ëpp, ñu ngi fooye lu ko ëpp. Mënoon nañ ko, ça ne coûte rien du tout. Dana gën a suqali économie bi, dana tax ñenn ñi gën a sawar jóg dem liggéeyi. Bu père de famille yi, yëf yi daa diis ci ñoom. Léegi boo amee ñaar wala ñetti doom, yor benn soxna, yor kër, da ngay bëgg a ma bu weer wi desee tuuti da ngay bëgg a wax ak picc yi, parce que loyer yi amul contrôle, kenn contrôlé wu ko. Loyer yi ñuy def ñoom borom kër yi tabax, bailleurs yi, mais banques yi ñoo leen xoj. Kon am na ci loo xam ne ci législation yi la ne, ci doxalin yi la ne, te quartier yi yemuñu. Li luye ab appartement Almadi luyewu ko Fass Mbao, luyewu ko Zac Mbao, luyewu ko HLM. Mais un état sérieux, on doit l'organiser. Tout doit être organisé parce que l'état est là pour organiser, pour nit ñi kenn ku ne loo xeebu xeebu xeebu, loo ñàkk ñàkk ñàkk, loo sonn sonn sonn, nga mën a gis sa bopp ci réew mi, au moins le minimum décent, mën a lekk lu baax, mën a tëdd fu baax, mën a sangu, mën a naan, mën a xalaat nag fan nga jëm, lan mooy sa bëgg-bëgg, sa avenir lan la. Waaye ki xiif amul xel, day xalaat rek lan lay lekk, lan lay lekk. Ñun wax dëgg Yàlla, li ñuy gis ak fi ñuy dugg lépp di ko nemmeeku ak di ko seetlu, mat nañu di waxtaanal nun. Moo xam ab sëriñ la, moo xam chef politique la, wala moo xam ku mu mën a doon, mat nañu di waxtaanal yéen ci seeni projet politique, ci seeni doxalin. Barke démb lañ fi def un sommet sur un forum sur l'économie sociale solidaire. Loolu Touba ca kanam waroon na cee participer ak yeneen institution yoo xam ne fii ci Sénégal loolu rek la ñuy def. Ils font du non lucratif. Nit ñi li ñuy génnee ci akus néew ci seen poche fi mu toll nii, am na ci ñoo xam ne ñemeetu ñoo dimbalee, parce que tey caméra yee tax koo may 2000 ñu filmer ko, suba ñu dugal la ci réseaux sociaux yi, saaga la, yekk la lu ne, naan nit ñi nii di puukare woo alalu réew mi. Te am na ñoo xam ne li ñu yor du alalu réew mi, mais ñi mer la leen di giifal mooy nag ay solution Di am ci problème yi, ab taxawaay am, ñuy lijjanti di yéeg di wàcc, sunu réew jëm kanam. Kon nañu def chacun un effort dans les plateformes, les réseaux sociaux, muy Facebook, muy Twitter, muy WhatsApp, muy Snapchat, muy TikTok. Na nit ñi góorgóorlu bàyyi saagante bi, na nit ñi góorgóorlu bàyyi wax ju bon ji, waxante yu ñaaw yi, waññeenti sutura yi. Na nit ñi fexe di créer des débats constructifs, na nit ñi di poser ay problèmes yu intéressé société bi, di ci waxtaan, di ci wut solution. Ñoom Babacar ñii ña nga Canada, ñoom Bakar ña nga Amérique, ñeneen ñi ñu ngi Europe. Ku ne gis nga modèle social boo xam ne am na ci loo xam ne boo ko coppatee sànni ci réew mii, ñu doxal ko te day baax, parce que ñooñu ay kéemaan mayu leen lañu am fa fas yéene liggéey ak organiser wu képp ak góorgóorlu xeex àq ak yelleefu doomu aadama ba mu agsi fii moo ko fi indi. Te fu ñàkk am pas-pas yàqoo fa, fu ñàkk am diine yàqoo fa, fu ñàkk am ngor jóge fa, fu ñàkk am yar jóge fa, fu ñàkk am ay teggin jóge fa. Ñàkk baaxul. Sëñ Moussa Ka nee na ñàkk a bon ci waaju baax, ndax day tas ab xolam, ab këram, xol bay jeex te du ca man dara. Kon nañu gurgurlu, nañu dem ba xam ne ku ñàkkit ñàkkooloo lekk, ñàkkooloo naan, ñàkkoo foo tëdd, wala boog yaa nanguwut a liggéey, waaye ku sabab lu am. Nañu fexe ba dëkk bi ku fi bëgg di wut di nga am, te loolu état rek moo ko mën a def. Nañu góorgóorlu, nañu góorgóorlu bu baax te jéem a defar sunu dëkk bii. Te jéem a defar sunu dëkk mooy jéem a defar nit ñi. Ay nit ay baax, dëkk ba baax. Ressource yépp, ressource humaine moo ci war a jiitu, moo war a développer, qualité yi ñoo war a jëkk a baax, ñu door a jublu ci yeneen ressource. Waaye ay nit bu ñu baaxut, loo defar ñu yàq ko. Nañu bàyyi nangam alalu buur la te di ko yàq. Nañu bàyyi yenn wax yi, nañu bàyyi yenn jëf yi. Loolu rekk moo tax ma ne nañu waxtaan, waxtaan boo xam ne lii rekk laa ci jublu, mooy ñu leeralaat rekk ni nun ku nu critiquer rekk jàpp nañ ne dañ laa war a critiquer, waaye nag yow it bu fekkee dañoo juum, tegaat ñu ci yoon. Bu fekkente ne lañ jàpp ne mooy la am amul, wax ñu ne loolu kat demeewul woon noonu, lii nii ak nii ak nii la demee. Xuloowuñu ak buur, xuloowuñu ak opposant. Nguur Yàllaa koy joxe, te loolu rek lañu gëm, dara du ko soppi. Carte yi baax na, sabablu bi baax na, wote bi baax na, lépp baax na, waaye ku Yàlla namm nga falu, kenn mënu ci dara. Ku Yàlla namm nga daanu, kenn mënu ci dara. Waaye bu ñu tegee yoon, ne ku nit ñi respecté, te ñi jiite nañu jiitu ci teg yoon ci mbir yi te fonk doomu aadama. Bu nit ñi deetee, nañ bàyyi ay communiqué. Yàlla bu kenn dee ci caaxaan yii, waaye nag nañu jox àq doomu aadama. Bu bakkan rotee, na président de la République xam ne kooku fi jóge doomam la. Bu dee mag, mu xam ne magam la. Bu dee ko mën a jur, mu xam ne way jur la. Waaye daal nii ñu ñàkkee wormaal bakkanu doomu aadama bu rot fii ci réew mii, xale bii faatu ci Ngor, lab ci géej gi, wala boog ñu naan ay probablement Elisa toj bopp bi, bu doon bitim réew kenn dootu ko waxee noonu. Kon ba tey état bi mobiliser na moyens yi mu am yépp pour élucider ça. Te ñooñu kat ñun ñoo wax ne ñun ñoom gëmuñu Yàlla, waaye day ci ngay xamee ne sax Yàlla boppam rek ko ñor. Ndax gis nga tubaab yii, bu ñu nangu woon a jaamu Yàlla, bu ñu nangu woon sax bañ koo bokkaaleeg dara, kon àjjana ñun buñ fa dee dem ay baraag lañ ñu fay daajal. Ndax ñun góorgóorlu wuñu de. Ñun li ñuy woote ci njullit, di ko woote ci gëm Yàlla, teg mu kenn mënut a wax ak sa morom jenn wax ju tege ci yoon. Loolu daal du diine ju kenn xam. Nañu góorgóorlu. Vraiment, je suis désolé, mais toile bi moom aussi nañ ko assainiraat. Mën a waxtaan nag, Ouvertement, bàyyi invective yeeg yenn wax yi amul njariñ. Nun de kenn duñ ci fekk. Lu waay mën a wax it dañ koy dékku rek, waaye kenn duñ ci fekk bu soobee Yàlla. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñoo ngi leen di baalu àq. Li ma wax bari na, yàgg na, mel na ni sax ëpp na, waaye lépp lu ma ci wax rek te muy njuumte du woon sama yéene. Maa ngi koy jéggalu te xam ne nit tamit matul. Lépp lu ci jub jag ci rek, ka ko moom rek a ko moom, mooy ki ma defal xel, defal ma xol, defal ma làmmiñ. Kooku boroom xudratu ak iraada rek, lépp ci moom la baaxee. Li nga xam ne jubul nag moom mooy sama défaut de fabrication yi nga xam ne man moom laa juddoo, yaroo ko, màggee ko te nungu ko, ndax Yàllaa ma ko defal. Kon asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.